Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, am mbégte seen saa su ne bu baax a baax a baax seen bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Comme nag ni leen ko faral di toppalee ci wàllu actualité, rawatina làmb. Tey de daal maa ngi fii ci écurie Jali Birama Thior, ñoo seet si benn xale di waajal ak bis diggante ki nga xam ne mooy bébé Mama Lamine, Ada Fass bu Free Life. Tey moom leen dalal fii, nekk journée boo xam ne Mass Espoir Events moo ko taxawal, nekk journée boo xam ne journée espoir la, ak ay xale yu am coow, ay xale yu mbamb ñoo ciy war a bëre, ku ci mel ne Ada Alba ak ki nga xam ne mooy Jinne bu Ndaw, ñoom tamit dinañ ci bëre. Jinne bu Ndaw bu ñàkk rab ak ki nga xam ne mooy tamit Ada Kër Mbaye Fall tamit, ñoom tamit war nañ cee laale. Mais damay bàyyi rek mbër mu nuyoo. Mbër, nuyu naa la, ziar la.
Delloo ziar gaan, maa ngi lay sant bu wér, delloo njugal ak lépp. Billaay, di sant ñëpp nag, di sant ñu fi teew ñëpp. Yaa ngi si sant ñëpp, booy yëpp ñoo ànd, ñoo ko àndee si lépp, barki Yàlla. Di sant waa koñ ba, di sant waa naataange ñëpp, sant waa Yëmbal bu baax. Billaay, làmb ji gis naa seen taxawaay bu baax. Ak di ñaanal tamit sama booy am làmb. Waaw, ñoom jaxal ñooy, Yàlla na leen Yàlla may ndam.
Ndax journée moom am nga ci ay morom, am nga ci say naataangoo yu ci bëre yu dëkk Yëmbal?
ñaanal booy yëpp ñoo àndee si Waaw, bëri na. Ay booy daal, yenn booy xam naa, yenn booy xam naa leen, yenn booy xaw ma leen. Waaw, ñoo ko àndee daal. Bis ba daal ñoo koy yoole ak lépp. Ñoo koy ànd si lépp, ñoo koy dem jëli indiwaat.
Seetaan sa entraînement, nga entraînement bu doy waar, di waajal nag sa bis. Nooy waajalee sa adversaire bébé Mama Lamine?
Laay, Mama Lamine lu may entraîné xajul si moom. Man Mama Lamine mag laa soxla, bu mag bi.
Non, bala ngaa wax ci moom mag bi, baal ba génn ci bu ndaw bi ba pare.
Bu ndaw bi maa ko mën, kooku du ma ak moom. Keroog wax naa ko, nee naa ko sa waay yaa bu mag bi laa soxla, du mën a yow. Ñoom seen écurie yi ñëpp buñ taxoon ma daan leen si benn takkusaan, ñoom ñëpp si benn takkusaan laa leen daan.
Yow li ngay wax nii moom foo ko teg?
Fu wóor, si entraînement ak lépp, fu wóor.
Yow yaa ngi day ne bébé Mama Lamine génne ko ci moom di laaj ay bébé.
Mama Lamine du ma ak moom. Du ma ak moom, bu mag bi laa soxla, te bu mag bi bu ñëwee ma du ma ko daan ko.
Non, bu mag bi moom mënoo ko, mënoo instant mënoo ko àgg ko ci moom.
Bu mag bi laa soxla.
Bàyyil ba le 16 ba nga génne ci bébé Mama Lamine ba pare.
Mama Lamine laa, du ma ak moom sax, moog booy bi la, du man ak moom. Billaay wallaay.
Da nga jël avance am.
Waaye du man ak moom, xam nga rek ay mbir moo tax ma jël avance am.
Yaa jël avance am de.
Waaye daa bokk si yoon bi, dama koy faxas dem sama yoon.
Combat boobu la leen mën a xaar ci Ada?
Lamb jooju.
Waaw.
Nañ bàyyi loolu 16. Lamb jooju du yàgg.
Du yàgg.
Du yàgg.
Bu arbitre sifflé.
Arbitre sifflé, maa def lépp lu ko war. Maa dox si kaw, maa attaqué, maa def lépp.
Ah, yaakaar Baba Mama Lamine moom, bébé Mama Lamine moom coomo la boo xam ne da lay bàyyi yow nga jëli sa lépp.
Billaay, kooku nax la. Kooku yàggul mooy yow.
Déggu ba nga ne loo ko wax nga ne.
Kooku nax la. Nax paas ñëw.
Fii ka ma paasul ñëw.
Waaye ñëpp a paas ñëw, mais moom daa paas ñëw, ñenn ñi fii lañ juddoo.
Ah.
Waaw, moom kaw kaw la.
Kon daal la 16 daal yaa ko fa am.
Maa ko fa am ak lépp, dama koy ñëw, dama koy jëli jox ko ngal de mu jëli ko.
Ah, yaa ngal de, yéen a bokk journée bi.
Ngal 55, waaw, ñoo bokk benn journée.
Aha.
Dama koy jëli jox ko mu jëli ko. Loolu yàggul, benn takkusaan la rek. Arbitre moo ñu fi bàyyi rek maa ngi moom.
Kon daal instant pare nga bu arbitre sifflé. Yaay diriger lépp.
Waaw, yembes fi pare nañ pour lépp. Kooku ñoo ko mën aller retour, duñ moroomam sax. Sax xam tuma la ak leneen ak leneen.
Mais turu Ada bi fan la jógee?
Waaw, turu Ada bi ba ñuy ndaw la ba léegi, jamonoy mbapat ba léegi booy ñu ngi ñu koy woo.
Ada Fass nga tuddee sa bopp wala?
Non, ah waaye man maay Ndakaaru ndaw yi. Ñenn ñi naan Fir Life.
Free Life.
Waaw.
Waaw, tur boobu tamit bëgg naa nga ñëw si la mooy ni Ada Free Life.
Waaw, ñun Fir Life lañ dëgg moo tax.
Free Life.
Ba ñuy ndaw ba léegi foofu lañ yoroo, foofu lañ màggee, Fir Life. Sant ñu dëkk Fir Life ñëpp. Lu gu ne Fir Life maa lay bëggee di la woo si làmb yi. Di wax ne nag gone yi dañ teel a ñëw, xam ne booy bi maa ngi moom du làmb sax. Buñ teelee ñëw rek xam ne loolu du làmb, dama koy
waaw du làmb, da nga jël avance am.
Kooku du man ak moom. Daa bokk si yoon bi moo tax, mais moo ko un giga la, du man ak moom sax, barke Serigne Bamba.
Kon daal la 16 moom ci côté mobilisation noo leen koy waajalee?
Dégg ma la, kooku laa maa ngi moom kese bu ñu doon bëree grand combat bi damay duy stade ba mu tiit.
15 heures stade bi fees.
Billaay wallaay taalaay.
Du stade bi ba mu fees nga wax.
Ba mu fees dell. Gars yi dañuy jàpp ne Diop de mooy génn. Te fekk Ada Fir Life mooy génn.
Yéen temps yi lan moo xew? Daa am lu leen dee wala nu mu fa demee noonu li ngay waxee nii, sañ-sañ bi ngay waxee nii.
Làmb Yëmbal la dëkk. Fii la ulay ñaay.
Mais instant yi tamit Jaxaay Kër Massar tamit lamb ma nga fa de.
Dégg ma la, làmb Yëmbal la ulay ñaay. Ñun fii lañ dëkk.
moom Instant yi ku teg sa xaalis moom Kër Massar ngay teg xaalis.
Kër Massar. Jine moom sax bu ko neexee bu ko aral ba daane mu ñëw may ko chance bëre ak moom.
Waaw.
Barki Yàlla. Bu ko aral ba daane na ñëw may ko chance.
Baal ba si génn ba da ngay baal ba génn sa bébé Mama Lamine boobu.
Ah, dégg ma la, Mama Lamine.
Ak Jine bu Ndaw.
Dégg ma la, Mama Lamine bu taxawee dëggal boppam, làmb ji du mat une minute. Ma daan ko si benn takkusaan bu gaaw dem sama yoon.
Du man ak moom, nee naa la moog 1 giga du man ak moom.
Ada, li ngay waxee, Ada, li ngay waxee ne bëri bëri nga confiance de.
Confiance mot sëkk laa indaale si
Wala sa boy yi li la wër nii toog nii may la confiance nii moo tax nga jàpp ne yow instant yi mooy loolu.
Waaye dama kaa mën aller retour, du man ak moom. Booy may contact ñoo ëpp doole fuuf. Billaay wallaay taala, ay ñoom Cheikh, ay ñoom Fils Sam-Sam laay contact, ay ñoom Cheikh Bari, ay ñoom deux piece soldat yëmbal jaxal bu ndaw. Waaye kooku dañuy moromam, kooku fu ñu ko jàpp day tëdd.
En tout cas daal li ngay waxee ni yomb na trop.
Dégg nga ma la, kooku nee naa la arbitre ko fi bàyyi bu laabu ñëwee prip. Waaye kooku moog booy yi sax du làmb, booy yi nii, booy bi mooy tudd ni un giga.
Joxal ma sa gaay kan moo ciy wax.
Waaw, gaa yaa ngi nii.
Waaw, comme noonu rek. Waaw, le seen moom yàqatul bërëb buñ ko jàppee moom benn, waaw, benn jooy rek.
Waxal bu baax, wala da ngaa ragal bébé Mama
Waaw, ñu la ñuy tiit, yow dañu xool naan Ñu dëkk yëmbal yëroo jëmbal ñuy tiit booy boobu noonu.
Yow da ngaa ragal bébé Mama Lamine.
Kooku instant arbitre moo ko fi bàyyi rek, mais arbitre noonu pip instant bii nii laal na suuf si bu yàgg.
Arbitre moo ko fi bàyyi nga wax.
Moo arbitre moo ko fi bàyyi, kooku ko jëm si mburu la rek, lu mu yàgg yàgg si mburu la jëm, si biir la jëm.
Kon daal yow instant le seize, yow looy conseillé sa mbër?
Waaye kii instant bi ñun, waaye kii instant xel dal na si moom instant bii nii. Sa waaye instant arbitre rek moo ko fi bàyyi, arbitre rek ak jour bi kase kase moo ko fi bàyyi.
Instant yéen waa, en tout cas waa Kër Massar nee na yéen daal wax rek ngeen.
Waaye Kër Massar foofu ay marka dafa dëkk. Wa jaxaay bi noonu ay, waaw, ay marka dafa
Jaxaay bi foofu noonu yéen wax rek ngeen mënee instant yi.
Moo ba jour ba. Bu la séedee ñoo xam ne cëmboo cëmboo yaay nii, ñun ay cëmboo cëmboo lañ.
Ah.
Voilà, noonu la demee.
Yàggatul, joxal ma keneen.
Waaw, bu la séed incha Allah.
Waaw, baax na. Gars yi ñu ngi leen di béggee waat. Leen delloo ci yàlla. Leen wax ni le 16. Ndakaar
bu ndaw bi nga wax bu baax. Yéen Issa, yéen daa mel na ngeen ragal waa Jaxaay.
Ragal, ah, ñun ragaluñu de.
Waaye déedéet waay, Issa, loolu ni serale.
Seedal ñu tous.
Yéen a ngi
Le 16 la ñuy xaar, ñun le 16 la ñuy xaar. Le 16 Ndakaar bu ndaw bi génn. Billaay, di la wax ni waa Alliance bële.
Waaw.
Nañ xam ni waa Alliance bi ñoo leen si gën a bon fuuf. Billaahi.
Non, bu leen bonante foofu, bu leen bonante, bu leen bonante foofu.
Ah, lamb ji soosey ñoo ko moom.
Soose yan?
Soosey ñoo ko moom dañuy.
Wool ma soose yi ma xool li ñuy wax.
Eh, fii soose yaa fi nekk, bakki Seydina Muhammad.
Mais soose yi dugg ci géew bi de.
La ci géew gi.
Ah.
Ndele ba juufara ñaa dooku ña koo beeke. Billaay, xeexuñu dara. Billaay, Xeex ba jour lamb ji.
Mooy lan?
Ndakaaru bi kese ñu dem.
Li nga wax noonu.
Billaay.
Li nga làkk noonu loolu la tekki.
Eh, le 16 dañuy xotti tali bi ba biir arène nationale. Barki Yàlla. War na Seydina Muhammad. Luñ bañul bañu ñoo ko si. Billahi.
Booy instant yéen a ngi toog nii di yor micro yi di wax rek.
Eh, ñun instant ay wax nii sax mooy loolu, mais billahi bisu làmb ji dañuy xam lépp dëgg la. Billahi bisu làmb ji dañuy xam lépp dëgg la. Ñun instant Kër Massar dugaguñ fa sax. Kër Massar buñ fa duggee, billahi dinañ xam ne jàmbaar yi di balbalu yëpp dañuy noppi.
Ah, instant moom jàmbaar yaa ngi Kër Massar moom ak Jaxaay.
Ban jàmbaar?
Waaw, mooy loolu.
Ban jàmbaar?
Jàmbaar yaa ngi foofu de.
Ban jàmbaar?
Jàmbaar yaa la moo tax ngeen jël ko.
Eh, ñun kii sax du ñun ak moom. Ñun jinne la ñuy xaar mook Ada Alba. War na Seydina Mohamed.
La ilaha illallah. Yéen di wax ay jinne bu ndaw.
Billahi wallahi jinne Eh, kii du dossier. Kii da ngay wàccee léegi. Arbitre la ñuy xaar mu sifflé. Ñu tege ko nee. Jinne ñëw. Keneen ak keneen. Billahi.
Si.
War na Yàlla. Si li bu ñaale bu pàccee ñoom ñëpp lay taxal.
Cinq cinq dëgg ngeen waxee.
Lu ko pare nañ fépp.
Ah, Yàlla baax na.
Billahi.
Le 16 yàggatul.
Kii bu ragalee dañ koy lekk. Billahi wallahi, ñun ragaluñu dërëm. Yëmbal fii lañ juddoo, fii lañ yoroo, fii lañ màggee, fii lañ defee lépp. Buñ naree ragal mooy loolu.
Ah.
Billahi.
Joxal ma keneen, joxal ma keneen mu wax. I booy tee nga këf micro bi de.
Asalaamaaleykum.
Déggu ma.
Waaw, ñu ngi sant amee Ada Fass, Ada Free Life. Man mii di caatu seen laa di wax. Yal nañu Yàlla may ndam si le 16. Waaw. Waa ji kii.
Loo yóbbante bébé Mama Lamine?
Mama Lamine du dara. Du frisé, du sama naturel naan tey wax. Mboto yi suñu awee nii.
Ah.
Tali bi koy xotti ñëwaat ko. War na seen Dañuy defle ba isaat.
Booy te ña bañ a xotti tali bi. Te ña bañ a xotti tali bi.
Non, bàyyi ñu xotti ko rek.
Te dem aller retour si jàmm ak salaam rek.
Waaw, Mama Lamine du dara. Wala nag suñ paree.
Ah.
Dañ dem si jinne bu ndaw. Moom lañ soxla. Mama Lamine du ñu nag moom sax.
Yéen daal bàyyi leen ba génn ci Mama Lamine ba pare soo ko wax ay waxi jinne bu ndaw.
Non, ñun moom lañ soxla woon de. Jinne bu ndaw moom lañ soxla woon. Aka neexoon nag ñu am ko léegi léegi. War na Seydina Mohamed.
Waaye léegi bàyyi leen ba génn ci Mama Lamine le 16.
Dina mel taatu boy buñ perde. War na seen Tuuba.
Lalla. Booy ñoom ñoo leen xool ci kaw lumière bi moo tax. Te que ñoom bu lumière bi kiiwee ci lumière bi nekk la ñuy xool.
Waaw, aja kuy dem.
Waxal Ndakaar nee na bul wax.
Waaw gars, ñoo lay delloo bëgg di la delloo ziar.
Tawfeex.
Delloo lépp.
Nice.
Waaw, képp ku taxaw rek ñoo lay delloo lépp. Waaw.
Noo leen di waajalee le 16?
Waaw, le 16 ñun pare rek laa lay wax nii. Mama Lamine ñu ko mun aller et retour laa lay wax.
Pare nañ bu yàgg de.
Waaw, dañoo pare ba ñëw toog.
Yéen instant yéen a moomee wax ji ne nee nañ.
Ah, loolu na wax.
Waaw.
Waaw, moom mooy loolu. Mais Mama Lamine gaan ñoo ko mun foofu. Aada ñu nii aada firi live laa lay wax nii. Boobu dugg si géew bi di yot moom bu firee xamul delloo. Bu firee rek day bàcc.
Kon daal le 16 yéenay dirigé.
Waaw, le 16 yow ñun le 16 instant nii alal ba ak jinne nañ teg suñu bët, mais Mama Lamine moom xam na lu may wax sax. Man la lu ñuy ñaan yàlla na ñëw rek bëre si.
Yéen loolu leen di attaqué Jinne bu Ndaw te amoo leen contrat Jinne bu Ndaw. Ak yéen instant bébé Mama Lamine ngeen amal contrat. Loolu wax bébé Mama Lamine kese.
Waaw, après yow le 16 bu jeexee dina taxawaat fii ñu wax na wax nu mu demee lépp.
En tout cas daal ku daan moom laay seetiwaat moom.
Ku daan nay seesi.
Mais Ku daanu moom fexe rek.
Waaw, kon ñun nay seesi barke yàlla dañoo xam ne ñoo mun fuuf. Waa ak booy bi gaañ nu muy kontaagal fii nii. Waaw, yow kenn war laa wax sax. Mais ñun instant yii ñun pare nañ fépp. Billaay walaay gone yaa ngi nii nag tey. Mais tey dañoo am benn nakar quoi, suñu benn booy kalaamu gaañ na la maamam wàññeeku gaañ. Loolu moo tax gone yi sax ñëwuñu, am na ñu des. Waaw, ñoo ngi koy jaale kalaamu gaañ sigil ndigaale ak yenn booy nii.
Yàlla ko yàlla
Waaw, aara ñun nii nag de moo mun fuuf war na Seydou naa Muhammad.
Mooy loolu, joxal ma micro bi.
Billaahi. Waaw.
Bu kenn waxee rek baax na nag, bu keneen waxaatee rek baax na. Mbër wax.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Ñu leen di nuyu cat ba cat. Nuyoo bi de ko si mbaya mu def nii gan. Ñoom Faaya, ñoom Mbara, ñëpp si biir gan wala. Mama Lamine gan ñu dañuy làmb de.
Doo nuyu waa Jaxaay?
Waaw, waa Jaxaay ñu dañoo seglu ñuy nuyu ak ñoom.
Lu tax?
Ñu ne ñun suñu deret rek moo ñu tooñ. Ñun yëmbal rek, yëmbal si jeexoon, yëmbal si amoo doonul.
Ah.
Ñun dañuy xaru ndax bëgg ñoo dëkk feneen fu dul yëmbal.
Jaxaay rek.
Xanaa dégg ma ne yëmbal si ama yëmbal fekkoon dañ kaa éliminé si dëkk, ñu dañuy xaru. Ndax bëgg ñoo dëkk feneen fu dul yëmbal.
La ilaha illallah.
Kii mooy aara. Ah, ñu ñoo koy toog suba, ñoo koy toog guddi, ñoo koy toog ngoon. Dañuy dem sangu ñëw, demaat sangu ñëw, demaat sangu ñëw. Yow bu ñu demee fi la ngay fekk.
Kon daal la si instant ba pare ngeen si lépp.
Mama Lamine su ko neexee, su ko neexee yow nga jàpp ko kóol.
Waaw.
Mbaye kii
Mbaye mbayaar kat yi sax laa bëgg a laaj tamit.
Déglu ma.
Moo fi mbayaar?
Ah, déglu ma. Mbaye Mama Lamine.
Waaw.
Mama Lamine su ko neexee.
Waaw.
Su ko neexee.
Ah.
Nga woo ko kóol.
Waaw.
Mbaye yor na machine. Mbaye mooy teg Amet si machine bi, ñu dem Jaxaay ñu bëre léegi combat bi, ñu jàpp.
Pare ngeen léegi nii pour dem?
Léegi léegi laa la wax nii.
Dem Jaxaay nii nii pour bëre combat bi.
Mbaye ne si war a mooy ne xëy teg léegi ñu bëre ko seen biir koñ.
La ilaha illallah. Yéen am ngeen confiance bopp de.
Ah.
Am ngeen confiance de.
Ñun pare nañ. Ñu dañuy làmb.
Te yow duggoo ci biir géew bi de, Ada mooy dugg ci biir géew bi de.
Ay Ada mi su tapatee man ma rey ko. Ndax xam naa sama mbër ku waa man sama mbër laa xam, xamu keneen. Wala ya wala déggoo yow.
Ah.
Man sama mbër laa xam.
Sa mbër nga xam.
Kii mooy Ada. Kii day làmb ba fajar.
Baax na, le 16 yàggatul.
Ay le 16 yow su ko neexee na ñëw tey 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 ñu làmb nga naan le 16. Ñun pare nañ ba pare gan.
Waa yëmbali daal xam naa ne instant yi moom seen yaram tàng na de.
Te ñun yow ñun dañoo mën a tapet. Ñu fee lañ dëkk Tóoba. Wala. Ah, dégg ñu la Tóoba.
Waaw.
Waaye xoolal xoolal instant bi nag dañoo xaw a am naqar gan di kii suñ benn grand frère bu ñu doon toog ak ñoom chaque jour gan mu ñuy yokk xalaat gan di ñu jox añ di ñu jox lépp. Bala instant bi gan juge bi moo ko tooñ dóor ko un mois gan. Yàlla na ko yàlla defal jàmm gan ba mu génn gan.
Yàlla ko yàlla tegul nattu bi.
Ak kalaamu sama longo la quoi.
Ba mu ñëwaat ak jàmm incha
Moom moo yor compte TikTok booy bi. Mais tey mënoo xaa gisoo ko quoi ndax maamam moo gaañu. Mooy loolu noonu. Waa xoolal dama am yeneen ñaari mbër yoo xam ne ñooy bëre si làmb ji. A zëla yàlla na ko yàlla may ndam.
Waaw, zële bu yëmbal.
Waaw, ara alba sama deret la kooku noonu. Yàlla na ko yàlla may ndam. Mais avant tout ñun laa la wax.
Waaw.
Avant tout fekkoon benn ndam mooy am, yàlla na ko kii jël. Fekkee benn ndam mooy am, yàlla na ko kii jël. Ak ngal 55 am na làmb.
Waaw.
Jaxal.
Waaw.
Jaxal bu ndaw.
Jaxal bu ndaw lay ñëw le 22.
Le 22 soldat yëmbal yàlla na ko yàlla may ndam. Ay ñun gaan ñun xoolal ñun suñu deret rek moo ñu tooñ. A di la wax ne gaan yàlla na ñëpp am jàmm gaan. Waaye
Waaw, joxal ma mbër, joxal ma mbër, joxal ma mbër mu.
Waaw. Tout ah.
Mbër. Mbër sa gaa yaa ngi wax rek. Isa xam nga yow lépp looy wax waa Jaxaay nee na lépp lu gaa yi wax rek bu jugé yow instant ci yow lañ koy fay, xam nga loolu.
Waaw, waa Jaxaay dañuy pas man la doomu soose bi de. Man ni ngol gankile san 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 san. Ndebu jine bi sa ngol dilnante.
Ah.
Mina ta san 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 arène nationale ntel min ndet morol be bi naan tel feje. La wallahi taala man ni ko dil be mbal
Li nga làkk noonu, li nga làkk noonu lan la?
Déggoo nee naa la doomu soose yi ma lay ànd jour làmb ja. Maa ngi woo waa Guinée Bissau, waa Casamance. Di leen woo si làmb ji bu baax, di leen yëgal ni doomu soose mooy làmb. Waaw, doomu soose bi man la.
Tiituma ragaluma. Mobilisation yéen noonu nga koy waajalee nii nii actuellement.
Làmb ji gone pare nañ. Mbaye ba ngeen machine.
Parce que Serigne Baba Mbacke, Cheikh Béthio moo ngi machine.
Ah.
Bu gënee pare rek ñu yokk lépp.
Ci mbayaare ah.
Mbayaar yooyu lépp Mama Lamine bu paree.
Jaxaay moom la ñuy teg moom.
Waaw, Mama Lamine bu paree na teg géedu gàllem faa yaaram jëli ko ñëw. Parce que Serigne Baba Mbacke bu ñu ngi brique, ragaluñ dara. Ñun fi lañ dëkk si digg ñankarang bi. Yëmbal lañ dëkk. Ñun dawuñu làqu feneen, fi lañ am. Waaw, bu méttee nag fii lañuy toog digg Fir Live, foofu lañ koy àndee ak booy ñun ñëpp. Parce que Serigne Bamba Mbacke ragaluñ de, dañ koy jëli ñëw, keneen dem jëliwaat ko le 22 bi. Waaw, Big Rouge tamit da koy jëli jëg lépp. Ñoo xam àndee si lépp. Ñun fi lañ dëkk.
Ma bàyyi la nga woote rek, ma bàyyi la nga woote, nga woo gars yi nga xam ñoo nga bëgg ñu jàpp ci làmb yi, ñu ñëw jàpp ci.
Waaw, di woo tamit ñëpp nag, di woo waa Yëmbal bu baax, Malika, Kër Massar. Non, non, waaw, moom sax waa Kër Massar ay daw làqu la. Ay daw làqu la ñooñu.
Kër Massar moom ëppale wuñu fa dërëm.
Dégg ma la, maa ngi woo waa Malika, waa Bun.
Waaw.
Waa Albaay Ñaax. Waaw, benn barak. Waa tournoi Yëmbal ñëpp maa leen di woo. Waa Ada Falloobe. Di bëggee ñëpp daal, fu supporter Ada Fir Live ne maa lay woo si làmb ji, da xam ne làmb ji dama koy jëli ñëw, du mot seconde. Booy bu ñu yéexee sax balaa ñoo dagg ticket ma géem sa waay ñibbisi, loolu méttiwul.
Ñimi nga loolu.
Parce que Serigne Touba. Bëggee mafia 12 37 bi. Waaw, cëmbooy cëmbooy yi. Di leen bëggee ñoom ñëpp. Bi Ndakaaru bi la de, ragalul de. Barki Serigne Bamba Mbacke. Waaw.
Woote rek, wool gaa yëpp, wool gaa yi ñu ñëw jàpp ci boole gi.
Waaw, di sant nag ñëpp.
Waaw.
Di leen woon nag gaay ngeen ñëw jàpp si làmb ji. Waaw, gisaguñ leen nag. Te waaw, bëgg nañ leen gis si làmb ji bu baax. Ñoo leen dimbali ñu gaan si làmb ji. Waaw, di woo Babou Naar, di woo Moo. Waaw, ngeen ñëw jàpp si làmb ji, yéen suñu grand ngeen. Ay ñoom Serigne Fall ñëpp ñu ngi leen di woo, Serigne Fall waaw. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di bëggee tam ñëpp, di bëggee sama gaay ne si kaso bi nag. Di leen ñaanal jàmm. Waaw, fu waay nekk daal di leen ñaanal jàmm bu wér. Di bëggee ñoom Marc, ñoom Dev, ñoom Jean, ñoom Amen Mala. Waaw, ñoom Moussa Lopé. Waaw, Mbacke ba ndaw, di bëggee ñëpp daal. Di bëggee sama gaay ne si kaso bi ñoom ñëpp gaan, ñoom ñëpp war a ñibbisi. Bu ñibbisi woon fii day fees dell laa lay wax nii. Barke Serigne Baba Mbacke. Gaan ñu ragaluñ de. Barke Serigne Touba Mbacke, maa ko fa am, dama koy jëli lépp. Kii Mama Lamine.
Adversaire ba bébé Mama Lamine.
Mama Lamine, Mama Lamine lu ma ak moom, nee naa ko yow keroog bañ foro xam laa ko, nee naa ko dama yokk ji maas, yow mënoo maa daan. Loolu laa ko wax, nee naa ko dama yokk ji maas nga bàyyi wóoy.
Kon day dem ci wóoy.
Déggoo lu ma la wax, mënul daan fii daan fee, benn daan lay daan. Kooku day dem si mafi, mafi lay wër. Barke Serigne Bamba Mbacke.
Fekk naa ko Ngor.
Déggoo lu mu la wax, booy fekk na ko Ngor ay rafet yëpp ko loolu du yoon.
Déet, déet waay booy.
Wax loolu. Waaye déggoo lu ma la wax. Retel yu mag yaa ngi ni toog, ñun ay retel la ñun ñëpp. Ay retel yu mag yaa ngi ni toog, ñun ñëpp ay retel lañ. Ñun ragaluñ dara. Ada Fir la retel mag bi.
Yaa jiitu lamb bi, yaa tëj ñëpp booy.
Man maa ngi siisu làmb ji, maa ngi àtte ñëpp, man la retel bu mag a mag bi. Mu duggee ñëpp ay xaar, kenn mënu maa téye arène nationale. Arène nationale amul mbër bu may téye. Kenn mënu maa téye. Ku dul ku ma soxla maa wala bu mag mu ñëw ma faxas faxas ko. Kooku dama koy daan jox ko cëmbooy.
Léegi rendez-vous le 16.
Waaw, le 16 ñoo ko fa am.
Woo soose.
Di bëggee ñëpp. Mbaari man man ni ngol mbaal bee kilo la ñun làmbo kono. Al beegi na alkan alkan makoy quoi. Billahi walaay taalaay. Ndeb man ni ka dinnam di. Birin dinnim be mag Guinée Bissau mba Casamance. Mbamanum fama mbaal be konton na. Al beegi na ñun lambo do. Mama Lamine manke kasidi. Billahi walaay taalaay. Mba buute lale. Billahi walaay taalaay. Arbitre la ka bula jang.
Mama Lamine am na problème de.
Waaw, dégg nga ma la, am na problème. Man soose la.
Yeeg ñëpp.
Soose yeeg ñëpp yi ñëw, joolaa yeeg njaago yi. Mandinke yi ñëpp yi ñëw, balante yi. Mun ñëpp laa woo si làmb ji. Woo woo benn ngaaxa ay waaw. Cëmbo cëmbo yaa ngi nii, booy dañ koy jëli yi.
Aca kon mooy
Mama Lamine su ma ko jàppee.
Mi ngi noonu gars yi, loolu la leen indiloon tey fii ah. Ñoo seete woon ki nga xam ne mooy Ada Firi Live, war a dajante ki nga xam ne mooy bébé Mama Lamine, nekk journée boo xam ne Mass Espoir Events moo ko taxawal, nekk ay combat yu neex ah, war a am le 16 avril ah 2026. Waaye tamit lu ko jiitu le 15 avril tamit Matu tamit day ñëw ah, Matu production tamit day ñëw le 15 avril. Loolu tamit di wax gars yi dañ ko xaar bu baax a baax, di leen ñaanal ñoom ñëpp rek, journalistes yi nga xam ne ñëpp dañoo dagg licence di tëgg làmb ah, ku ci mel ne Ami Collé la puissance moom tamit dafa war a ñëw yaakaar naa le 13 avril. Bouba production tamit day ñëw tamit le 14 avril. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal seen journée yooyu noonu, suñu borom def si jàmm ak salaam. Gars yi loolu la leen indiloon fii, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax tey topp vidéo yu baax. Kon jërë ngeen jëf.